Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la.
Dal leen ak jàmm, yéen a ngi ci seen YouTube Tas Info, ñu leen di toppal lépp lu jëm ci ay xibaar jëmale ko ci mbiri arrestation kii di Ousmane Sonko te mu am tey ji ci bëccëg gi te fële ci cité Kër Góor gi. Leneen mbirum ki nga xam te ne moo di ay avocat di kenn di bii di maître Khoureychi Ba, moom moomee nag àdduna ci fee ca compte Facebook am di xamle ci mbiri arrestation kii di Ousmane Sonko ak it arrestation. Ñu xamle ñoom ñu ne kii di Ousmane Sonko daal dinañ koy placé sous garde à vue ci jamono ji ci fële ca tribunal bu Ndakaaru, précisément ci fële de brigade des affaires générales boobee nga xamante ne foofee fa lañ ko dalal jamono ji moom Ousmane Sonko. La nga xamante ne nag moom lañ ca xamle ñoom avocat yi moo di ni moom mii di Ousmane Sonko lañ ko doon njortee, mel na ni mujjewu ko doon, ndaxte ñoom ñii dañoo aman illa ci ni kat liñ jàppee kii di Ousmane Sonko moo di wàllum contumace, ndax la ko waral moo di génn ko Ousmane Sonko dem ca jumaa ja daal di julli ji li nga xamante ne moo di àjjuma ñëwaat ga, moo tax ñoom ñu yaakaar ne lii di contumace lañ jàppee ki nga xamante ne moo di kii di Ousmane Sonko. Waaye ñoom nee nañ gannaaw ba nga xamante ne dem na ba ca biir ba lu ñut mbir ma, ca lañ leen xamal ni kii di Ousmane Sonko lañ ji ko jàppe moo di wàllum sàccum téléphone ak it lii di appel à l'insurrection. Ki nga xamante ne nag moo procédé woo ci mbir mi ci jamono ji moo di ki nga xamante ne moo di kii di le commissaire Bara Sankaré. Jamono ji moo ca war a yëngutu ci lii di wàllum interrogatoire beeg ya ca aju, ndaxte ñi nga xam ne ñoo di way gendarme yi gannaaw xam te ne nee nañ coppet kii di Ousmane Sonko dugal ko ci seen fourgonnette bi ban ko yóbbee fële ci tribunal lañ ko jébal ñii di way policiers yi ngir ñu wéyale li nga xamante ne moo di mbir yu des ci moom. Njortees na interrogation bi ci guddi gi wala ca suba ga diggante ak ki nga xamante ne moo di le commissaire Bara Sankaré mi nga xamante ne moo war a procédé wu ci interrogation jëmale ko ci moom mi di njiital Pastef di kii di Ousmane Sonko ngir mën a xam lan mooy jëm ci ay mbiram. Waaye daal balaa booba ñoom nee naan placé nañ ko sous garde à vue ci jamono ji.